Thierno, bul coupé, restez à l'écoute ah.
Waaw, lay baax.
Waaw Thierno, dans une minute maa ngi lay jël léegi. Gardez ligne bi, serveur Marketing TV moom amul fay moom.
Dégg nga li nga wax.
Ma ne bul coupé, bul coupé, reste en ligne, reste en ligne. Reste en ligne, gars yi dugg rek gaaw ñu kii.
Non, coupé wu ma.
C'est bien, d'accord, une minute.
Allo.
Allo Thierno, Thierno, une minute, une minute rek maam Thierno, une minute.
Allo.
Allo Thierno, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi une minute, même une minute.
Ok.
Très bien.
Laay Bamba, la nga yore.
Ah. Aco Thierno, je crois que war naa la mën a jël dans une minute.
Bamba.
Waaw Thierno, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Thierno, kon ñu ngi lay déglu.
Laay Bamba, maa ngi ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar Thierno. Yow lan nga xalaat ci
Maa ngi.
ci li ñu doon waxtaanee léegi? Yaa ngi doon suivre, non?
Waaw.
Waaw, yow lan mooy sa xalaat ci li ñu doon waxtaanee léegi nii?
Waaw, lu bari nag daf ma raw, lu bare ba.
Waaw, li ñu doon ma ci tënk.
Ma ne lu bare bari daf ma ci raw.
Man ne li ñu doon waxtaanee daal mooy
Waaw.
fii àdduna toll. Est-ce que tey commerçant dafa war a toog di xaar, di xaar, yendoo xaar, toog place am di soccu, di ataaya, di waxtaan, di jëw, wala dafa dem war a wala dafa dem wa dafa wala dem wëri client yi?
Waaw.
Ci loolu la doon waxtaan léegi nii quoi. Am na ñu ne nag ñu ci bëri na dañ ne moom toog gi moom waratut, toog waratut. Yow mi nga xamante ni bi yaa ngi yëngatu ci wàllu commerce, yow lan nga ci xalaat yow?
Non, wax dëgg Yàlla jamono. Non, jamono bi nag wax dëgg Yàlla laajatul loolu.
Très bien, lan la jamono laaj ak lan moo tax?
Jamono bi moom dafa laaj. Jamono bi dafa laaj.
Aha.
Dafa laaj sax kenn ku ne bu fekkee sa liggéey gën na yaatu. Bu jaree nga am ay employé wala ñoo xam ne dañ lay defal marketing, yooyu yëpp day am solo ci wàllu liggéey fi mu toll nii.
Très bien.
Actuellement daf ko laaj. War na am kon pour man am war na am ku nekk ci place bi. Am na ko war a nekk ci terrain bi.
Très bien. Léegi ki ne ci
Am na koo xam dafa war a nekk ci terrain bi même tey bu fekkoon sax du jaay dong, mais tout le temps yaa ngi am ay xaalis yoo war a jëli ci kii. Ci kaa boo amee ku nekk ci terrain bi day mën a seere loolu lépp ci day am solo.
Très bien, ki ne ci place ba lan moo war a nekk taxawaayam moom? Allo maam Thierno, allo, allo Thierno.
Waaw, maa lay dégg bu baax, maa lay dégg.
Ma ne ki nekk ci place bi lan moo war a nekk taxawaayam?
Allo. Waaw, bërëbu liggéeyukaay boo dem faaw mu am accueil yi.
Accueil, waaw.
Ki nekk ci place bi moom moo war a dalal client yi. Ki nekk ci terrain bi lu mu liggéey wala lu mu jaay ci boutique bi, lu mu jaay, maanaam turu boutique bi bu ko jaayee wala.
Vas-y, vas-y Thierno, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg. Ba mel ni Thierno réseau bi.
Produit yi am boutique bi. Client boo xam ne.
Aha. Aha.
Ma ne ki nekk ci terrain bi.
Waaw.
Ki nekk ci terrain bi.
Aha. Thierno, ñu ngi lay dégg de.
Am na ñu muy jëflanteel ñoo xam ne mën nañ ko doy. Am na ñu muy jëflanteel ñoo xam ne mën na leen doy quoi. Mën na leen doy.
Dëgg la, dëgg la. Thierno, man dafa mel ni sa réseau bi wala ci man la. Ah.
Waaw, mën na nekk nag internet bi ndax lu bari moom mooy internet bi yenn saa yi mooy loolu.
Ci yow la wala ci man la? Xaaral ma changé sama réseau bu fekk. Ma ne bu fekkee ci man la, xaaral ma changé sama réseau rapidement de une minute, du ko yàgg. Ngeen jéggal ñu tey moom suñu mbokk yi dañoo fekk si ci waxtaan wi, ku nekk joxe ay xalaatam ci niñ koy ni muy gën a baaxee.
Macha Allah, ñu ngi sant mboolem ñi nga xamante ne bii jàpp nañ ci waxtaan bi. Xaar ma jëm a làmbaat maam Thierno bala may tàggatoo.
Allo Laye Bamba.
Waa Thierno, waa bisimilah. Fan lañ tolloon?
Waaw, yaa ngi dégg bu baax.
Waa nga ne ki léegi nag ki nga xam ne moo nekk ci bitti moom lan moom nan la war a taxawee?
Ki nekk ci boutique bi moom, ki nga xam ne moom lañ jël muy def marketing.
Waaw.
Lépp loo xam ne taaral na ko ci mbedd bi, maanaam wax na ni boutique bi am na lii, am na lii. Yaa ngi dégg? Wala ñun nii la ñuy liggéeyee wala nii la ñuy def.
Waaw. Aha.
Ki nekk ci boutique bi na fexe ba loolu boobu bu mu ci yàq dara.
Aha.
Na accueillir clients yi, na leen dalal, xam nga.
Waaw.
Te lay clients yi dafa bari ay façon yu bokkul.
Client daa bari façon yu bokkut.
Waaw, am nag benn client boo xam ne bu ñëwee moom information rek lay bëgg ci liñ koy jaay. Da lay diglu bu baax. Am na ñoo xam ne nag li wax ñoo la ko gën a xam.
Waaw, loolu la waa ji doon wax léegi nii, am na ñoo xam ne moom loo wax rek xam nañ ko.
Waaw, mais nag am na benn client boo xam ne nag moom laa doon wax démb, comme ñun suñ liggéey faaw am na benn client boo xam ne moom faaw nga téye sa caractère mu soog a jënd normal dem.
Mën na loolu ba loolu dama man dafa ma jaaxal. Client boo xam ne foog nga ne foog nga foññaaral pour mu jënd.
No àdduna dafa bari ay jaaxaankat, foo dem rek di nga ko fa fekk. Mais tey pour firndeel la loolu, da ngay gis koo xam ne day jënd ay millions yu baree bari, mais mën na bañ a def 10 minutes.
Te ki jënd million mën na def ba mën na bañ a def 10 000 sa place.
Mën na bañ a def 10 minutes sa place te jënd millions yu bari ci yow.
Ki jënd 25 000 bëgg faa yendu moom.
Kiy jënd 10 000 francs wala 5 000 francs bëgg fa yendu, bëgg fa indi créé benn coow, bëgg sax yàq sa client yi nga xam ne ñu ngi ñëw naan li ngeen ma jaayoon dem baaxul wala lii wala lii, indi ay détails yoo xam ne xam nga.
Waa léegi kooku moom noonu nan lañ war a doxalee ak moom?
Kooku boo ko bàyyee du la bàyyi. Soo leen xuloo tey suba dina ñëwaat.
Est-ce que kooku moom bu dee est-ce que ay góor lañu wala ay jigéen?
Am na ci ñaari catégorie yëpp. Ci jigéen nag, ci jigéen ñi nag la ëppee.
Ah, loolu li nga wax nii kay man loolu laay ko mën a jàpp. Koo xam ne boo ko bàyyee du la bàyyi, boo ko dàqee mu ñëwaat.
Boo fasee sa kanam bu jëndee tey wala ngeen xuloo tey, yàgg-yàgg di ngay xëyaat gisaat bi place.
Ah, est-ce que kooku maanaam amul leneen lu ngeen seq lu dul jënd ak jaay?
Non, jënd ak jaay la. Non, doo ko xam sax yow, kanamam rek ngay xam ne doo xam turam, doo xam santam, doo xam fu mu dëkk sax.
Waaye chaque jour waaye chaque jour muy lambar lambari.
Mais di nga dégg seede boobu sax, du yow mel commerçant boobu yaa koy seede ci moom. Mën nga dégg sax sa beneen collègue di seede loolu ci moom.
Naan la kii dee lambar lambar rek.
Waaw, kii de lambaram waa ji de ni mu sonlee ak a njoogaane, xam nga. Te yooyu dañoo bari ci marché bi nag, wax dëgg Yàlla.
Waaye est-ce que ñooñu est-ce que dañ leen war a dàq wala dañ leen war a toroxal?
Non, ñooñu daal yenn saa yi li ma la wax rek, da ngay toog di leen xool rek.
Bàyyi la Yàlla.
Waaw, dafa am koo xam ne jërul neex, da ngay toog di ko xool rek. Bu nee nangam laa bëgg, nga jox ko mu delloo ko mu dem.
Doo kaf doo ree.
Waaw, jërul kaf rek ree bi daanaka du ko jar quoi, ndax am na man jaay naa benn client man. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Jaay naa benn client, ñëw na, wax ji bari na, xam nga.
Waaw.
Man xam naa ne kii ku bari coow la, man ma bëgg a orienté coow li pour mu ñëw ci farata ji li ma ko war a jaay.
Mu ñu ali kalaj gi, ali kalaj gi.
Yaa ngi dégg? Waaw kay, ma convaincre ko ba nga xam ne jënd na ba pare. Bu mu jëndee ba pare, ma ne ko merci papa. Rek mu aaru. Ni man duma sa papa, yow kenn dalaa mën a jur, man dama laa mën a jur, xam nga. Daanaka sax bëgg la lekk. Te ma leer ne kii mën na la papa, nga xam ne am na nit ñoo xam doo xam sax lii lan la quoi.
Baa xàcc lu ñu jëndoon rek.
Non, xàccul, mais wax na fa wax bu bon bu ne.
Loolu de baaxul, loolu de baaxul moom.
Façon client bu ne la ñuy am, mais nag wax dëgg Yàlla, lu néew la daal, yàqaluñ dara ci suñu liggéey en même temps.
Waaw, man daal sëñ Fa.
Sànn gi daal, boo bëggee dégg-dégg, suñuy client ñun mën nañ ñu.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Est-ce que yéen di ngeen wëri di xam nga loo xam, est-ce que yéen di ngeen wëri ay clients yu bees?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñi ngeen jékki-jékki ngeen dem wëri wuti ay clients yu bees, yéen da ngeen di xëy toog di soccu rek de, yéen waa ko Sandaga.
Non, bari na ñu am ay marketing léegi, seen affaire bi changé na.
Waa ñi yor marketing Sandaga ñoom nu ñuy doxalee?
Comme ça ñoo xam dañ leen a fay ñuy liggéey ci loolu. Am na ñoo xam ne sax dañuy jënd oto jox nit ànd ak chauffeur. Ñuy dugg ci dëkk beeg àll beeg fu ne.
Ah, ñuy dem di wër di wëri client.
Waaw, dugg ci dëkk beeg àll bi fu ne.
Ah, loolu de moom kon loolu de musuma ko woon, loolu de kontaan naa ci moom.
Waaw, parce que léegi liggéey bi dafa àgg ci kenn ku ne il faut nga yor sa produit bopp. Sa produit bopp boo ko bëggee jaay, du sa place rek nga mën a toog jaay ko, déedéet.
Ah, vraiment man na tey lool tey li gënoon a tax ma bëggoon ñu waxtaan loolu la woon, parce que tey man commerçant yi ma xam ñu bëri dañuy xëy toog seen place rek ferenkulaay.
Non, commerçant nag xam nga dafa bëri ay tur, ñu ñuy wax commerçant ca du ñuy commerçant.
Ñooñu luñ doon, ñi toog seen place luñ doon?
Commerçant yi dëgg comme non, bëgguma tooñ nag quoi, bàyyi ma bàyyi.
Non, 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 fii amul tooñ, waxal waxal, mais fii on est en démocratie ah.
Mais commerçant yi dëgg.
Waaw.
Commerçant yi dëgg.
Waaw.
Seeni mbir sax doo dégg sax ñu koy wax. Toog seen place dañuy def seen liggéey normal. En même temps dañuy jëndante ci seen biir bu baax a baax a baax a baax.
Ñoom sénégalais yi.
Ñoom ci seen biir, ñoom commerçant yi mag yi dañuy jëndante ci seen biir bu baax.
Waaw, loolu mooy développé. Man moom loolu bëgg naa ko, sénégalais di jënd ci moroomu sénégalais moom.
Oui, comme produit da nga ñëw présenté ko sa morom.
Di
Comme ça but client boobu ngay wax, foofu rek lañ koy defee daanaka. Yow mi moom, yow mi responsable magasin, bu fekkee xëy nga bay wuti client, sa moroom commerçant ngay dem présenté ko sa produit ni ko lii am naa ko, lii ak lii lay def.
Am naa lii, am naa lii, am naa arrivage lii ak lii.
Waaw kay.
Ba di nga ko defal prix bu baax nag.
Ah, bañ a defal prix bu baax, loolu moo lay tax a jàll.
Très bien, très bien. Kon nag loolu moom jox nga ma information bu am solo.
Il faut nga defal leen prix bu baax, en même temps il faut nga tollale ko.
Sëñ Thierno ne commerçant Sandaga yi dañuy wut seen marketing, ñoom ñu dem wuti ay clients, n'est-ce pas?
Il faut nga defal, waaw, il faut tamit nga defal leen prix bu baax boo xam ne tamit da nga koy tolloole. Du da ngay beral kii loxo, boo soo tollolewul loolu rek da ngay am problème.
Non, tolloo moom Thierno mënta nekk moom ci wàllu njaay moom.
Non, bu dee biir marché Sandaga bi, il faut loolu ngay def, waaw.
Bu dee biir Sandaga munoo jaay Thierno Ndiaye 2000, jaayee Laye Bamba Seck 2500.
Parce que ndax ñooñu da nga bëgg, da nga séntu ñu jaayal la lu bari. Du ko xam day jënd tey benn carton suba, ñooñu mën nañ la jaayal quantité bu bari. Soo wutalee prix yi,
Léegi boo wutalee prix, lan moo ci mën a juddoo?
soo wutalee prix yi, li ci mën a juddoo mooy ki nga wuteel day wàññi. Bu subaa ñeneen ñett ñëw ni la nangam mi ngi jaay lu gën a yomb li nga ma jaay, comprendre nga?
Ah, maanaam yow boo ma jaayee 2500, jaay keneen 3000, mën naa jaayee 2700.
Parce que waaw. Waaw, 2700, parce que ñoom quantité la ñuy jaay quoi. Du ñuy dàq bénéfice bu bari.
Ah, su ko defee nag kële dégg ko, ki ko dégg moom fan la ko mën a déggee?
Client yi ñoo koy informé. Parce que kenn ku ne da nga am sa client bopp, dañuy ñëw ci yow nangam nangam lay jaayee, nga def ay gëstu yu mat sa xam ne loolu moo am.
Mais am na client yoo xam ne duñu wax dëgg la nag, ma baal ci kàddu gi, mais am na client dañ koy sos pour mën a am njëg gu baax.
Non, client bi wax dëgg ak bi dul wax dëgg, boo leen gisee xàmmee leen.
Noonu lañ di xàmmee nu ñu mel, dañuy ñuul wala dañuy xees.
Am na client, non, am na client boo xam ne ni muy jëndante ak yow ak niveau bi mu àgg ak yow ak ni ngeen minante, kooku ak tolluwaayam fi nga ko xam, fi nga xam ci tolluwaayam da ngay xam ni kii weesu na lool. Te lim la wax boo ko gëstoo da ngay xam ne loolu moo am.
Sëñ Fallou, jëndkat daa yeewu de, jëndkat.
Non, munu Sandaga moom koo ñëw fi nga leen di fekk.
Ah.
Ku ñëw fi nga leen di fekk de, jaaykat ak jëndkat bu ñëw
Ah.
fi nga leen di fekk de.
Jaajëf sëñ Fallou, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Loolu rek la woon, xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, merci beaucoup. Lii nag lu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Léegi waxal waa Sandaga ne, léegi waxal waa Sandaga daal ne leen àllarba ci guddaa léegi moom mooy guddi njaay, guddi jënd ak jaay la quoi, waxtaan ci njaay la ñu def.
Dëgg la, mais nag xam naa ne yu demee nii am na ci benn wàll boo xam ne nag war nañ ci gën a xam, war nañ ci gën a waxtaan ak nit ñi.
Mooy ban?
Presque par exemple tey wax dëgg Yàlla coono yi bari na lool, te léegi nit ñi li ñuy wut ci seen liggéey léegi bëreetul. Maanaam da ngay toog ba mu yàgg nga ni ñii lan lañ bëgg quoi. Xam nga dem ba si ñëw beeg si di wanteer say bagage n'importe quel, kenn xamul loolu lu mu doon. Yenn saa yi mën naa bañ a doon, ñu ngi koy def bu baax.
Nit ñee koy def.
Te loolu dañ ci war a sensibiliser ñoo mën a am dara.
Ah, mais magum jëmm koy bu demee ba siin ñëw ñu jënd 2000, jaayee deux, jaayee 6000 kay, jaayee 1600, loo koy bu ko defee moom da koo neex.
Mais loolu day du maanaam ngàncali du doon ceew doom. Xam am na loo xam ne fi mu doon tey état da koy tere, mais li tax mu koy tere mooy day xam ni ngàncali du yem ci koy def doom.
Waaw. Kon léegi yéen da ngeen am ay commerçant yoo xam dañuy dem, dañuy ñëw, dañuy jënd ba pare ñëw di ko wanteer.
Ñëpp la. Léegi kay mën nañ ñu jaaykat yëpp.
En même temps tamit dafa am benn affaire tamit boo xam ne tamit maa ngi koy gis ci Sénégal yi yoo xam ne war nañ ci waxtaan ñun tamit.
Mooy lan?
Sénégal yi léegi man dama gis njaay mu génn, élèves yi nga xam dañu war a xëy dem université sax dañuy dugg ci njaay mooma. Est-ce que bu ñëpp bëggee jaay, kan mooy jënd?
Waxoo élèves yi war a jaay, war a jàng, dañuy ñëw di ko business.
Waaw, ñëw di business, ñëpp xëy bokk ci, day yàqu, loolu du amati njëriñ. Kenn ku ne da nga war a topp li ngay def.
Waaw, parce que loolu moom du am. Waaye est-ce que yéen di ngeen wax élèves yi ñu jàng bàyyi njaay mi?
Ah, loolu ku ko ñemee wax kenn Sénégal.
Ah waaw, sëñ bi demal jàng yi, jàng moo ëpp solo.
Ku ko ñemee wax kenn Sénégal.
Ah, man de ñeme naa ko wax.
En tout cas même moom opération Tabaski bi gis nga ko.
Ci xar yi.
Waaw, ku ne dem jaay xar, ñëpp tout xam ne yow fi mu toll nii yow émotionnel, yow bu fekkee wàllu liggéey yow miinoo ci bu baax a baax, nga dem banque lebal la xaalis, nga dugg ci opération Tabaski ci xamoo lan mooy jënd ak jaay dëgg-dëgg.
Baa ñu ci duggoon amuñ ay jafe-jafe rek.
Waa xam nga yow boo xoolee terrain bi xam ne am na ñoo am ay jafe-jafe, yow xam nga loolu. Man ku leb banque.
Waaye le problème mooy dañu nekk na ci li ñu naan liberté de commerce. Li xam nga li ñu naan liberté de commerce. Yow mënoo na tey damay jaay xar rek, man dong maa jaay xar. Loolu tamit réew mi noonu la doxee de.
Non, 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 loolu moom mënul nekk, mais man li ma gis moom mooy ni ñëpp dañoo bëgg a doon jaaykat léegi.
Mais loolu àdduna moo ko waral. Dañoo war a wax nit ñi ñu dem transformé. Tey jii boo xoolee tey Casamance nii.
En même temps tamit loolu li ko gën a waral mooy ay créateur daal. Man daal xam nga université dañ lay jàngal, mais war na jàngal nit ñi lu ñuy créer. Léegi dañuy bàyyi benn Sénégal dem jël xaalisam, xalaatam lépp, créer dara, ñun ñëpp copier ko, tàmbali ko def. Mais loolu wax dëgg Yàlla suñu dëkk bi du mos a dem fenn, wax dëgg Yàlla, franchement.
Nga ne université war nañoo def lan?
Tout le temps di jàngale nit ñi mën a créer dara sax loo xam ne dañ koy créer di mu mën a jàll développement.
Ah, loolu ñu ngi lay dégg gars yi ñu ngi lay.
Mais daal li nga xewal mooy téeméeri Sénégal yoo gis ci benn xelum Sénégal ci la ñuy dox. Bu ko defee ñoom ñëpp ànd yàqu tëdd ci suuf.
Loolu de moom du baaxul moom.
Ah, loolu moo fi am wax dëgg Yàlla.
Loolu moom bu fekkee li nga ko waxee nii noonu la demee, war nañoo def war nañoo gën a góorgóorlu.
Mi ngi fi am tout le temps laay bamba, tout le temps nga gis ku créer dara, def ci xaalis bu baree bari, doxal ko mel at deuxième année ba nit ñi ni nangam di nangam sawaay bi muy def taxul na de wuu sawaay nangam la ko jëlee, wala bu nga xamut dëkk ba nga ko jëlee sax dinañ dem ci yeneen dëkk jéem ko faa créer indi.
Li ngay wax ni kay mën naa la jox ñaari firnde.
Te bu fekkoon sax te bu fekkoon kenn nit moo ko def wala ñaar nit, amul problème, mën ngeen a xëccoo marché bi. Mais téeméer nit ñooy àndandoo bëgg ko def, ñii la banque, ñii dem jaay lee, ñii dem jaay lee, nga xam ne ñoom ñëpp ay mujj am problème.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, indi première, indi deuxième, client yi jaaxle, mujj bàyyi lépp.
Temps de moom ginaar lañ ko jël, ginaar lañ jël, ginaar poulailler.
Waaw, jeex na.
Temps moom koo gis rek mi ngi ubbi poulailler.
Waaw, jeex na. Moo ñaata nit ñoo ci am problème loolu?
Ak wari ak transfert d'argent.
Man am naa ci, xam naa ci. Waaw, loolu ñaata nit nga xam ñoo ci am problème?
Du jeex, du jeex, du jeex.
Waaw, surtout wàllu plan boobu nga wax fi mu toll nii, ñi ci li ci daan li ci yàqu ci xaalis Sénégal kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la, dëgg la. Am na ñoo xam ne seen ginaar dañoo xëy rek dee.
Ñoo xam dañuy xëy ñu ne poulailler, xamuñu ginaar nan lañ ko war a xontee, jànguñu ko, waaye gis nañ ni kii jaay na ginaar am 150 000, nga ne man de soit man 200 000 lay wut, dem leb sa bàjjan boo xam ne sëñ bi.
Man nga gis naa man nga gis naa lu gën a garaaw loolu. Ku luyee nit mu jaay ay xar ci ay ndawal ci këram. Maire ba xëy benn jour na ko léegi da ngay génn, man damay jaay sama bopp ndawal. Man gis naa ko fii Ndakaaru gii. Ca maire ba xamul, ca maire ba du buuse, xamul dara, du baaxu maamam.
Loolu waaw, loolu soriwut ak benn te gis naa benn transfert boo xam ne waaj dafa may benn waay ci buntu place am. Buntu place am muy def transfert.
Waaw.
Yàlla dogal transfert bi dox, waaye borom place bi xëy na ko dama soxla
Mu ne ko lan?
sa waay génn naan moo nekk, maanaam moo ko aaloon, dàq na ko, def na transfert moom.
Da ko dàq. Ah, loolu de moom, loolu de doy na waar sëñ bi.
Mais liñ bëgg a demee
Loolu de du ndimbal Sëñ Fall doon wax léegi nii.
liñ bëgg a demee du xam-xam.
Non, réew mi koy sawaay réewum toppandoo la.
Xelum kenn loolu mënul nekk.
Ma ne réew mi dañoo ñeme toppandoo, toppandoo lañ ñeme toppandoo.
Waaw, ci surtout jënd ak jaay nga xam ne xaalis ni mu gaaw a tasaaroo ak ni mu gaaw a yàqoo ci commerce. Ci am na ñoo xam ne sax calcul normal sax mënuñu ko.
Am na ñoo xam ne ñoo calculé sax TVA.
Maanaam xam Laay Bamba li mu la ko ci coow di xam ànd ci coow li di wëndëng wëndëng xam ne xew moo gën te ni tekk.
Moo gën a wóor de.
Fi mu toll nii boo bëggee sa liggéey daal nit ñi bàyyi la. Ah, wuyu ma, wuyu ma.
Maa ngi dégg.
Fa nga nekk daf koy weer bam daf koy weer te coordinateur yi. Loolu moom Sénégal dañ naan wu kii di ay millions yu bari dafi def.
Ah.
Waaye gis nga leen loo mën a def, gars yi copier ko ñëw teg.
D'accord.
Man daal gis naa ni côté bi tubaab yi nekk moom, naxante ba jaay moom ma ngi fay am ba tey.
D'accord.
Parce que waxaale bu bari du fa am, da ngay ñëw ñu calculer la ci ordinateur bi jox la facture nga ne la lii nga war a fay, mel ni comme pharmacie rek.
Très bien, très bien.
Mais bu dee suñ biir gii ñun xëccoo bu métti la ñuy xëccoo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, maam Thierno.
Mais Laay Bamba kontaan nañ ji war na di continuer. Am ay bare bare yoo xam ne
Non, day continuer lekk chaque talaata moom, chaque àllarba nii lay demee incha allah.
waaw.
Mais li ma jaaxal mooy ba guddiwut lool.
Mais nag guddee bi tamit buñ ko, waaw, guddee bi kay man bëggoon naa ci wax ak yow.
Yow ban heure moo baax ci yow?
Non xam naa nag li gënoon nag moom mooy def di ko def weekend bu ko mënoon di nekk, waaye dama xamul ba xam yow nag sa emploi du temps ay temps.
Waaw, dinaa xool na ma koy dóore weekend bi.
Waaw, buñ ko mënee def ay 10 heures, 11 heures wala midi wala lu heure bu mën a doon daal.
Wala àjjuma ci guddi baax na.
Waaw, loolu tamit baax na, mais ñun bool bool dañuy xëy samedi de, xamuñu samedi.
Ah, kon nag ñu def ko samedi ci guddi, mais yéen da ngeen di xëy dimanche sax de.
Waaw, samedi, waaw, samedi ci guddi noonu ñun ñu bari duñ xëy dimanche moom bu dee samedi.
Waaye léegi bu subaa waxal ma ko waa sax naka ne léegi daal léegi am nañ émission boo xam ne léegi moom àllarba la am ci guddi. Léegi man naam ñu changé ko, bu fekkee changé naa ko dinaa la wax jour bi incha allah, gars yi ñu ñëw xool waxtaan ci nu ñuy développé réew mi.
Waaw, ok, léegi ba ko defee man ma gën ko partage ci ndaw yi Sandaga yi, parce que fi mu doon nii dëgg dëgg li ci fi mu ëppee solo, fi mu ëppee solo dëgg dëgg mooy ci ndaw ñi.
Incha allah, jërëjëf sëñ Thierno, moom kontaan naa. Dëgg la, man kay ñoom laa gën a xalaat sax.
Ndaw ñi nga xam ne dañoo war a ñëw, war a am luñ ci luñ da ngay jàngale lu am solo wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, kontaan naa sëñ.
Man moom wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow lool lool.
Maa la gën a kontaan, jërëjëf maam Thierno, jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf.
Am naa mbégte di dégg Sénégal bu lay jàngal, bu lay xam ba pare di wax wolof.
Dëgg la, dëgg la, très bien, merci, kontaan naa, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Maa ngi jël auditeur bu mujj nag, xaw ma auditeur bu mujj, xaw ma téléspectatrice bu mujj. Am na ko doon insisté léegi, aco ñu dem. Allo?
Bonsoir. Allô, oui, monsieur Seck.
Oui. Oui.
Ça va, comment vous allez?
Ça va, je vais très bien, merci.
Man la Farba Diouf.
Farba Diouf.
Waaw.
D'accord Farba, ñu ngi lay waa Marketing TV Monde ñëpp ñu ngi lay déglu.
En fait, dama amoon benn laaj bu ma bëggoon laaj.
Très bien, on y va.
En fait, comme par exemple, fekkoon mais man par exemple agent de service d'accueil la.
Agent de service d'accueil.
Waaw, wala de voyage dans une entreprise par exemple.
Waaw.
Ma war di jaay ay tickets comme par exemple, comme fekkoon ne dans le transport la par exemple may jaay ay tickets.
Comme Dakar Dem Dikk nga jaay ay ticket, ay ticket.
Waaw, mais fekkee par exemple du ci biir biis yi nag dañu am benn siège bu nga xam ne foofu damay jaay foofu ay tickets par exemple.
Waaw.
Léegi nag benn client ñëw.
Aha.
Léegi bugg a jënd ticket.
Waaw.
Léegi bu mu jëndee ticket ba pare bi nag di xaar léegi bus bi.
Waaw.
Léegi bus bi ñëwul, am ay tardement ak yooyu noonu.
Waaw.
Man ma rassuré ko ne ma woo chauffeur bi ne ko ne bis ba fa ngeen toll, mu ne ma par exemple dañu am benn panne ak yooyu noonu.
Waaw.
Te am na yeneen bis peut-être yu mën a ñëw.
Waaw.
Te waa ji moom mu ngi yàkkamte. Léegi su ñëwee nag ne ma ma jox ko xaalisam daal wala mu kii, naka laa war a def daal, dam koy jox wala naka laa mën a def ak moom?
Waaw, bu dee man la de.
Mhm.
Déjà balaa heure baa jot war dinaa fexe ba xam fan la bis bi ko war a jël si toll, fan la toll. Bu fekkee dafa war a départ fii ak 30 minutes.
Waaw.
Balaa 30 minutes yi jot dinaa jéem a gëstu ba xam est-ce que bis bi dina ñëw wala du ñëw.
Léegi nag.
Léegi may màggale. Léegi bu fekkee xool naa ñu ne moom bis bi du mën a agsi.
Waaw.
Damay anticiper jéem a wut beneen bis boo xam ne bu fekkee ñoom ña fa nekk mën nañoo feesal bis. Ma jéem a fexe beneen bis ñëw yóbbu leen.
Waaw.
Bu fekkee mënuñoo feesal bus. Ma jéem a xool beneen moyen de transport yoo xamante ni moo gën bus. Ma dugal leen ci. Ba pare jéggalu leen.
Waaw.
Ndax man damay sàmm ëllëg laay sàmm ëllëg. Ginnaaw moom bis la waroon a jël.
Waaw.
Su ma ko gaaree leen minibus mu leer ko ne bu jëloon minibus la muy fay moo gën a seer. Dama naan ko ah man kat maa ngi jéggalu, bis ba moo war a ñëw waaye dafa tardé, kon jël leen minibus bii wala taxi bii wala auto particulier bii mu yóbbu leen ba fa ngeen jëm. Ba pare jéggalu ko.
Waaw.
Jël numéro téléphone am vérifier ba xam àgg naa jàmm salaam. Gis nga kooku bis boo ko defalee loolu, dootoo ko ñàkk ilaa yawmi diin.
Mooy service après vente bi.
Non, loolu koy du service après, loolu koy mooy service principal bi. Waaw, service après vente mooy woote baak yooyu.
Voilà, waaw.
Léegi nag bu fekkee yow da ngaa nekk nag nekk koo xam ne da ngaa njogaane. Xoole ba mu jël xaalisam mer. Kooku moom dalay wóor ne bu amee beneen pexe. Bu amee beneen pexe moom ñàkk nga ko.
Waaw. Ok, je vois bien.
Bu amee beneen pexe ñàkk nga ko. Bu fekkente ne bii dafa nekk yenn façon nit ñi moom ilaa yow mi diin dootoo ko dootu la dootu jënd dootu jël sa bus. Te kum xam dootu jël sa bus.
Waaw.
Waaw, parce que aussi moom mën naa am la muy doxi farata lay nekk wala munta xaar.
Si.
Voilà, loolu moo tax daal man daal lim ab client li ma ci xam mooy respecté, jox cër.
Ak sa
Su ma juumee jéggalu ko, su juumee ma muñ. Waaye client moom defanteeg moom erreur gënu ko mag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man daal foofu laa gisee quoi, xaw ma ne yow sa gis-gis fan la.
Ah, noonu la sax, noonu la, noonu la.
Voilà, ñun daal noonu lañ xam, ñun daal client mooy roi, ñun loolu lañ xam, le client est roi lañ xam ñun, am xamuñ leneen.
Léegi nag léegi. Au cas où moom su persister nag, su ma ko ne par ma jox ko, ma wutal ko ay solution malgré tout, mais moom nee na daal moom soxlawul yooyu parce que moom peut-être Dakar Dem Dikk moo ko gënal ak yoon parce que c'est un peu urgent du genre. Poussé ma daal pour ma jox ko quoi, ma jox ma delloo ko ko.
Xam nga moom lenn nga war a xam, moom ku dafa bëgg a dem. Moom ku bëgg a dem la, boo maslaa moom neex deret rek. Da ngay gis ne day wàccaat ndànk-ndànk.
Ok.
Waaye boo cëfër cëfëree di jaay ay maanaam man maa ngi nii mënumaa génn maa fi nii nii, loolu du solution, loolu du nekk solution.
Si.
Léegi daal fexeel ba bu mer. Ab client moom warut a mer. Man loolu laa xam, man client du mer sama ci man boog man sama client du mer.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Mooy yoon sax, mooy yoon sax.
Voilà.
Waaw.
Loolu boo ko defee moom da ngay gis sa business day gën a yokk ba pare nit ñi dina gën a wóolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup pour la réponse.
Merci. Tur bi nan la?
Farba Diouf.
Waaw, Farba Diouf, jërëjëf. Foo nekk nii?
Maa ngi Liberté 4. À chaque fois nag dam leen di suivre cours monsieur Diaby. Monsieur Diaby moo sama problème, moo ma yore en licence 3 ici à ISCA quoi.
Ah, très bien, très bien. Diaby sama waay la, Diaby sama waay la.
Ok.
Jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup.
Ok, je salue au passage également monsieur Kane aussi.
Monsieur Moujtaba, mi ngi lay dégg, mi ngi lay béggee.
Merci.
Allez, merci beaucoup.
Portez-vous, monsieur.
Merci beaucoup, merci, merci. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jégalu ci guddee gi, di leen dig daje xam naa samedi incha allahu rabbi ñu waxtaan ci community management. Maa ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni bi ñi ngi seetaan Marketing TV Monde, di leen ñaanal guddig jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.